Alkaati boo xam ne dañoo wax ne dañ koo rajo lañ bind, kon defe naa mooy dañ koo dàq, dañ koo génnee ca lam nekkoon. Gannaaw ba ñu waxee ne image bi ñuy wone day nuyu ab sëriñam, raamal ko akub tëneem. Biñ ci xool léegi, dañoo wax ne xëy na ñoom ci seeni loi yi nga xam ne moo tënk police, dañuy wax ne policier bi nga xam ne dafa sol tenue nekk ci jamono ji muy liggéeyee, waru koo bàyyi di dem ci foo xamante ne nii ak yu demee noonu daal ci commentaire yi ñu ci def. Loolu nag mooy wax ji nga doon wax léegi, doon na débat boo xam ne fi mu ne tasaaroon lool ci internet bi. Ci niñ koy commentaire ba démb sax ñi ngi ko doon dajaleel ay ndimbal moom moomu ñu dàq. Tey maa ngi gis ñu koy offre ay liggéey yoo xamante ne mi ngi koy ñeel. Nooy jàngate actualité boobu, oustaz?
Waaw, sëñ Mbàkke, ku ne ci ma réew da ngay xam réew ma. Sunu politiciens yi ñi ngi ci réew mi mais xamuñu réew mi.
Suñu politiciens yi.
Ñi ngi ci réew mi.
Waaye xamuñu réew mi.
Dafa am yoo xam ne ci sunu réew mi dafa taqoog ñun. Gis nga laami saasa daanaka soriwu ko. Yu mel noonu nga xam ne kilifa diine daa toog, nit ñëw nuyu ko. Am na cooy ci sunu diine, ci sunu aada, sunu culture daf caa bokk. Su loolu amee te ñii xam ne lii jaaduwut, ndaxte kii ci koor sàngam la bokk, dañ koy woo ba mu ñëw, ñu jàpp ci noppam ne ko: "Ah, nangam kat nangam." Ñu xam ni réew mi loolu comme dafa taqoo ak moom. Te itam ci jamono yàgg ba léegi mi ngi xew. Jamono bu yàgg ba léegi looloo ngi xew.
Dëgg la.
Xëy na dañ naan kee nangam li, kii nangam laa, jamono bu yàgg mi ngi xew. Kon su boobaa woon ko ndànk ne ko: "Ah, li nga def nii kat nangam ak nangam." Mën naa am moom mu dellu ca ginnaaw, wala mu xam li xew, jàmm na ñooy. La ca tege mooy fi audio yeeg ñoom seen yooyu rikk waay. Sëñ Mbàkke, am na yoo xam ne luñ ciy filmer ab nuyoo jàmmante, ñu filmer sànni ci biir. Pourtant seen naa fi police buñ filmer ak ay xaalis yu baree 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 bari, dégg guma ci dara. Am na ko fi gonu jigéen ñi filmer woon ba fi mu ñoom ñoo am problème. Am déet?
Dëgg la.
Mais y a quelque chose kon.
Dëgg la, oustaz, dëgg la. Kon oustaz, su ma la déggee, suñuy réalité, maanaam suñu mbaax, suñu mbatiit ak suñu aada dafa war a dëppoo ak suñuy loi. Daa mel ne kon bu dee loi mooy bañ loolu, loi bi daa dëppoo wut ak ñun liñ bëgg a dund.
Mooy am penc boo leen di tëral ñoo da nga leen di xam. Xam réalité, bàyyi ci réalité wala bàyyi leen xel. Encouragé wu ñu lii, dàquñu lii, waaye dafa am solo lool ci ñu xam lan mooy bi pencum Sénégal. Yan loi mooy loi yi réewum Sénégal. Du dëgg? Ñaar yooyu bu leerut, diggante diine jeeg politique bi, bu leerut, bët bu set ci yi la ñu nekk.
Dëgg la.
Bu leeree nag, ku ne mën a dem ak la nga am.
Dëgg la.
Loolu rek lay teg. Waaye kii moom daf comme dafa am benn gëm-gëm, mooy nii lay nuyoo sëriñam. Moom fàtte woon na tëni bi. Waaw.
Léegi loolu war nañ ko mën a bàyyi noonu daal mu jàll.
Ah, buñ ko bàyyil mu jàllit, ñu wax ceeg moom rek, wax joo xam ne dañ naan ko: "Ah, yow kat nangam ak nangam." Mu xam.
Ñun oustaz, suñu ngëm-ngëm yi, maanaam suñu pas-pas yi ak suñu liggéey yi.
Waaw.
Loolu nan lañ ko war a jàngate? Maanaam tey da nga dem ci benn barab boo xamante ne fi nga ñëw ñëpp ko bokk. Xëy na ñoom ci république bi photo njiitul réew lañ fi def. Waaye da nga ñëw fekk koo xam ne photo sëriñam lay def. Nga xam boo duggee ci bureau bi xam ne kii moom ab murid la. Nga dugg ci bureau bi xam ne kii ab tijaan la. Nga dugg ci bureau bi xam ne kii ab ibaadu la, ndax moom boo moytu tëfut dara. Am na nu mu ko, maanaam kenn ku ne ci ñun daal li nga gëm day feeñ ci sa démarche ni ngay do. Boo waxee ñu xam fi nga bokk, boo jëfee ñu xam fi nga foog bokk. Ndax loolu day yàq dara ci li ñu war a liggéey wala déet?
Mënoon nan koo am. Bu ñu doxalul sunu aada ak sunu parparloo, du yàq dara. Waaw. Waa ji ne sama sëriñ bi nangam, yàqulul sëriñ bee dara. Kenn sama sëriñ bi nangam, yàqulul sëriñ bi dara. Fonk gi waa ji di fonk lim gëm, fonk gi nit ki di fonk lim gëm, lan lay yàqal kee moom lam gëm? Oto bi la ñu romb, ñu bind ci waa kër Sëñ Mbàkke Sylla, ba ñu bind ci waa kër Oustaz Alioune Mbaye. Lu leen seetlu ko rek.
Su fekkee nag waa kër biñ bind, waa kër Sëñ Mbàkke Sylla, waa kër Salim Mbaye, ñee dañu ne lu tax moo ko ci bind, loolu muy indi ñol-ñol ji. Kon ki nga ñëw ci bureau fekk mu am lu mu fa teg, sëriñam la, xaritam la, président la, loola suñu ko yemalee ci yëg ne lii kii lii la gëm rek, ñu sàmmal ko gëm-gëm jàmm ne ñooy. Ndax ad darura ak xam sa la ci jiitu woon mooy xifsu diini.
Dëgg la.
Xifsu diini du dara lu dul wa sàmm nit ki pas-pasam. Loolu rek la. Donc su mënoon naa tudd lim tudd te du yàq dara.
Dëgg la.
Mën naa mel ni mel te du yàq dara. Waaw. Waaye nun ci sunu bopp nag, buñ ci dugalee sunu ay sentiment, dugal ci sunu yëfi bopp, boo moytuwul, boo gisee ku def lu bokkut ak li nga def yow rek, nga ne lu tax mu def lii. Loolu nag su boobaa mën naa jur ñol-ñol, mën naa jur jàppante, mën naa jur ba ma xante. Waaw, waaw.
Est-ce que muy lu am solo, oustaz, loo xam ne it léeg-léeg dama naan ndax dana dooleel république bi, bu fekkee république bi daa soxla doole, ndax bu fekkee tey dañ ne dañoo dàq waa ji, waaye ca saasa ñu wutal ko loo xamante ne moo gën sax la mu doon liggéey, wala mën na caa gis boppam lu raw loolu, day tegtale ne kon maanaam li fi nekk di ay loi daa taxaw ci suñ kanam, waroon ñoo dimbali, waaye dimbuleetuñu ba faf dañ koy defal loo xamante ne maanaam bàyyi ko fa dem ca lee moo koy gën. Day mujj bàyyi quartier bi dem ca daayira bàyyi gën kon.
Léegi nag dellusi nga ci li ma la woon, kon xam réew mi. Gis nga? Kon li ma wax léegi ne xam réew mi. Kon ku xamoon réew mi yu mel noonu ne ko song rek daat ne dafa war a ndakk. Loola du demee ni ki noonu. Soo xamee réew mi da nga daal di xam ne ah, kii kat lim def nii nangam, nañ ko woo waxtaan ak moom. Bu ñu woo ko waxtaan ak moom nangam ki nangam. Waaye soo ne ko soo ko rajee nii, léegi li nga doon faj.
Waaw.
Léegi day yokku. Ndax loolu mu def noonu, ah, bien sûr dañ koy soutenir. Dégg naa fi nangami million. Dégg naa fi nangami terrain.
Waaw.
Dégg naa fi kër, oto ak embauché la bu ñëwal liggéey fii. Waaye léegi su fekkee kooku am na loolu, ci loolu mu am. Waxotaanoo nag moom moo gënoon di set. Naa lay wax ne léeg-léeg ñun ñooy créer benn phénomène. Ñun suñu bopp ñooy jékki-jékki rek jël benn affaire. Affaire ba nag day gonflé wu daal di yaatu.
Waaw.
Barki démb bi ñu ne Ousmane Sonko ni nga dajalee xaalis bi nangam.
Waaw.
Lu xew?
Xanaa ñu taxaw daal di génne yu yàgg yàgg.
Da ngay dégg ku ko yéene wutoon sax 1000 francs, ne dana ko ko jox nag ba xam lu ci waay man.
Dëgg la de. Muy saafara su jur jàngoro.
Muy saafara su jur jàngoro.
Ndeysaan.
Kon bu ñu del siwaatee itam, wax dëgg Yàlla, film yeeg photo yeeg ñoom seen yooyu. Ah, mbokk yi, yi ci defar de, yi ci yàq mu ngi koy bëgg a ëpp.
Waaw, film yeeg photo yi.
Waaw. Lu waay gis photo ko partage.
Waaw, ndax lu mel nii de am na yeneen yu ñuy amee, waaye xëy na photo partagé àggalewu ko ba mu àgg fi mu war a àgg.
Jeex na. Jeex na.
Est-ce que jotul, oustaz, ñu taxaw xoolaat suñu laïcité bii ñu yor ak façon bii ñu nga xam ne ñun moom la ñuy waxe suñuy loi ak bi nga xamante ne moom la ñu bëgg a dunde? Daa mel ni jubuwut ak suñu doxalin.
Man at la ñu amee indépendance?
60.
Ca déwén sa la waroon na xool laïcité.
Waaw.
Li nga ne jotul. Ci déwén sa la jotoon.
Kon ba mu jotee yàgg na.
Jeex na tàkk. Parce que laïcité, sëñ Mbàkke, mooy diine ji yoonam nekkul ci politique bi. Politique bi yoonam nekkul ci diine ji. Loxol Yàlla kenn du ci doxal dara. Alxuraan ji yitteelunu. Loolu mooy laïcité.
Lii garaaw na de.
Loolu mooy laïcité.
Tey.
Bu nit ne nous sommes laïcs, mooy ñun charia sunu yoon nekku ci. Waaw, loolu mooy nous sommes laïcs.
Tey.
Kon indépendance ci déwén si lañ ko war a xool. Est-ce que laïcité ñun la tax France ne ca ak yeneen réew yi, est-ce que nun loolu mi ngi ci nun? Wala est-ce que ñun mën nañoo nekk ay laïc te dëkk ci réew moo xam ne téeméer bu ne 95 sont pas des laïcs?
Waaw. Tey.
Waaw, loolu rek la.
Ah, vraiment. Bu ko defee li ñuy àtte woo ak li ñuy dund du nuroo.
Ah.
Du nuroo.
Jeex na. Te itam loi, sunu loi yi, firi lu nu ko. Déedéet. Jàngalu nu ko. Déedéet. Dañ ko def noonu rek. El Hadj Diouf xëy na moo ci xam dara, moo maître Baro. Ñoom ñoo koy xam.
Ndeysaan.
Waaye noonu maag yow, am na ci loi yoo xam ne xamuñu ko de, article nangam nangam, xamuñ ci dara, dara, dara.
Loolu nag, Paul, foofu laa doon bëgg wax, oustaz. Léeg-léeg nit ñi, wax dëgg Yàlla, boo xam naa danañ jàpp nit ca tribunal, buñ ko àttee ba noppi, waruñ ko woon a àtte, waaye dañ ko waroon jàngal, bàyyi ko mu dem.
Waaw.
Ndax léeg-léeg li muy def, même bu jaaduwut, Li ko ci waroon a fekk ak luwaay ak la ko ca war a daan xamu ko.
Xamu ko.
Même sax biñ koy daan sax, niñ ko ràbbe ba dóor ko ko sax, xamul liñ ko dóor mooy lan.
Xamu ko. Mbàkke.
Ah, loolu kii waan la.
Police ba daa jàpp jenn waay ca Mbàkke parce que da doon saw ca wetu miir ba.
Waaw.
Waxoon naa la ko fi.
Waxoon nga ko fi, ndeysaan.
Waaw. Ñu ne ko yow da ngaa mënta jàng, mu ne ko ah kay. Daa jëlaa jóge. Mu ne ko liiral lii. Liñ bind ci tubaab. Waaw, liñ bind ci tubaab mooy dañuy tere ko fi saw.
Waaw.
Interdit d'uriner xaw ma ne xaw ma lan.
Waaw.
Léegi waa ji ne ko saa faal faal am na oto.
Mujj moom pour moom loolu lañ fa bind.
Ah, police bi ne ko binduñu fi loolu, mu ne ko lu ñu fi bind.
Waaw waaw. Tey.
Waaye fi ne ñoom ñaar dañoo am problème. Mooy police bi lu tax mu jàpp ni kii daa war a xam li ñu fi bind.
Dëgg la, dëgg la.
Problème boobu mooy affaire bi.
Wallaay.
Lu tax mu jàpp ni kii daa war a xam li ñu fi bind.
Te it nag effectivement da ko waroon a xam.
Waaw, léegi nag buñ ko bindoon ca mbindu mam jàng moom da koy xam.
Dëgg la. Waaw, loolu moom day dellu si waat kon ci ñu jàng liñ am ak liñ ak ki ñu doon.
Jeex na.
Waaw.
Parce que defee Forcé ñu ci fokk nga dégg tubaab wala fokk nga liir tubaab.
Jéem a delloo làkk bi.
Loolu nag.
Waaw.
Gis nga alphabet bi ñuy coow ci pénc bi.
Te ñu ëpp ci réew mi, oustaz, dégguñu tubaab, mënuñ koo bind.
Dégguñu tubaab, mënuñ ko bind.
Waaw, nga ne alphabet yi.
Bu ñu ne dañu def alphabétisation nangam ak nangam.
Waaw.
Budget yi li ciy génn kenn xamu nu mu toll. Mais ñun ba léegi lu làkk jàng tubaab la.
Waaw, maanaam bu ñu nee dañuy jàng olof di bëgg a indiwaat tubaab bi jànge ko noonu.
Waaw.
Alphabétisation.
Lu tax mënuñoo wut sunu làkk tudde ko ñuulaange? Ñu xam nu ñuy bindee ca.
Ak nu ñu bindee ña.
Ak nu ñu bindee ña. Te bind ko ci weneen làkk wax ne du bu nekkul lettre tubaab, nekkul lettre arab, mu nekk sunu làkk. Mën nañ bañ amee indépendance léegi bu ñu ci doxoon fi nekk dem nañ ci.
Xam nga foofu sax sew sew yi ci nekk mooy léeg-léeg sax nga wax ko nit ne da ngeen di wax tubaab bi nangam te yi ñuy jëfandikoo loolu, te fekk ñaari yëf la. Maanaam yi ñu jëfandikoo, yu ñu jëfandikoo la, waaye summi sa mbubb, maanaam sol mbubbum jàmbur ba pare bëgg a nuru sa bopp, man naam doo nuru sa bopp.
Doo ko nuru mukk.
Waaw, ndax ku la daan du la xàmmee.
Boo demee Turquie gii, ba leen lu sonalee, dañ ne ko fu ñukkut seenu làkk.
Dëgg la.
Léegi dem nañ.
Waaw.
Dem nañ.
Dem nañ bu yàgg.
Dañu dem ba nit ñi xam ne dem nañ.
Wallaay wallaay.
Loolu rek la.
Dëgg la de.
Professeur Sakhir Thiam lu na dañ na ko ci. Waaye dara. Waaw.
Ndeysaan, loolu de xawma kañ lay jeex.
Jeex, ah waaw. Xanaa.
Waaw.
Mu doon daal.
Dëgg la de.
Yàlla ñu gudd fan ba fekki ko.
Amin yaa rabbal alamin. Amin, muy lu am solo, oustaz.